Seck.
Waaw.
Ñeme nga Yàlla de.
Ah, maa la ko wax de.
Maa Ami ba mu demee Nigéria ay fétiche yóbbu ko, dafa demoon wuti marchandise. Lii bu la déggee nga koy wax di nga am problème de. Maa Ami marchandise la wutoon, nga naan fétiche la wutoon. Da nga ci am preuve, da nga ci am loleer. Seck, bàyyi sos.
Ah, en tout cas de dem na de.
Tu as raison. Kon Seck, yaay ponkal, yaay ponkal. Kon maa Ami Jamila naawtal gi ñu ko naawtal, maa Ami Nigéria la demoon pour naawtal ko.
Déet, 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 waxuma la loogu de.
Ah.
Waxuma la moo ko nawtal de.
Ah, yooyu yaa ma ne.
Waaw, dëgg la, mën naa dem Nigéria seeti ay fétiche.
Damaa def rapprochement.
Waaw, doucement rek, dama laa wax mën na kaa seeti. Waaye nag ndax la neexal seen diggante it ñaar, loolu mën naa nekk.
Ma ni xoolal, waxoo xale magum jëm ngay waxal, da ngay làq sa bopp, couverture ngay wut. Li nga wax dafa leer nañ.
Ah, déet, déet.
Non, déglu ma rek, li nga wax dafa leer, waxook dof.
Waaw.
Maa Ami Nigéria la demoon, nangam sangam sangam nangam, yaa may dégg, mais yow tamit y a pas de fumée sans feu.
Waaw, mën na faa dem pour seet la neexal seen diggante it ñaar, loolu mën naa nekk. Mais waxuma la ne moom moo nawtal kële.
Waaw, d'accord, mais man xam naa maa Ami. Xam naa li mu capable, xam naa li mu sañ. Maa Ami, nit ñu bëri dañoo yaakaar ni c'est grande dame, première dame, yaru na, am na teggi, nangam nangam, bëgg na nit, moom amul benn problème. Luñ ci jàgg, maa Ami gën a garaaw kuy garaaw. Sëriñ la gëm ak maaman. Dëkk bi sëriñ yi fi nekk yëpp xam nañ ko. Li ngay wax ni def naa rapprochement, calcul juste, xam naa ni Nigéria bi ak naawtal bi ñu naawtal Jamila, maa mi jógewu ci. Mais je continue mes investigations, dina leer.
Ah, moo gën de.
Fii lu fi waay def, lu fi waay def ci sama kër gi, yaakaar ni man nga maa fexeel man Alaaji, ah, yaa ngi nax sa bopp. Waaw, ñoom ñëpp sans exception. Xaw ma fu ngeen, xaw ma yéen a may dégg, xaw ma déggu leen ma. Yéen a may dégg sax, dama ne bu leen ci man dara. Lu waay def sa bopp lay dem. Waaw, lu waay def sa bopp lay dem. Dama leen di yónnee lettre bi. Lu waay def di nga ko regretter.
Loolu baax Waaw, dañuy digg la, waaw.
Donc xam naa li xew.
Très bien.
Gardel sa calme nga seetaan. Yow kii mu tuddati waaye yow, waaye yow maa ngi fàttali kii. Kii waaye yow. Soda.
Xam na ma ko.
Xamatoo Soda, turam ba dañ koy woyte Soda.
Waaw.
Tur beneen ba, surnom ba, Dalinkoor.
Ah, Dalinkoor ba.
Waaw.
Yéexee waaye Dalinkoor ga.
Dalinkoor.
Dalinkoor ga.
Ñëw na.
Soda ñëw na.
Soda ñëw na, barki de mboo Njaay la jóge fii ci kër gi doon ma seet, duñ ma siyaare.
Allahu.
Waaye ay boo gisee Soda.
Ah.
Yëg nga ni Soda dafa divorcé.
Mu ne ma Soda ah divorcé na. Ah, loolu de mosuma see xam dara. Allahu akbar. Ah, ay saay.
Teel baax na bi, teel, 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 toogal ko.
Wallaay, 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 saay balu gone fii. Waaye nag Alaaji.
Bëgg naa ñu ànd fa.
Donoo reeri.
Très bien.
Donoo demin reeri.
Très bien.
Waaw.
Très bien.
Ba saa yaa pare, man pare na ma.
Pare naa bu yàgg.
Waaw.
Je suis prêt.
Te nag Alaaji.
Pare na, pare na,
waaw du defal ndànk yi saaw. Xamal la ma laa xamal. Aw sa bopp rek laa gis.
Dégg nga.
Aw sa bopp kese laa gis. Aw lijjantu la ma, toppatoo la ma. Aw daal fam no xiire o de xaaral ma jëli ma waaye nu nanga nanga sin dem o dex laaw de. Man nag ma nekk sama benn bi rek il bëgg dee nag. Aw nag engagé ñeenta see ñett. Alaaji, àdduna nagu xanaa sax jekki bokk, xanaa terrain de football sax bokk naa jekki sax bokk u puus u paas waa ji sax bokk mu dugal. Waaye aw daal dara, sa bopp rek laa gis.
Pare nga, déglu ma, ma ni.
Waaw.
Na fekk nga démarqué.
Maa ngeen da nga xam démarqué.
Très bien, démarqué nga.
Waaw, démarqué na ma.
Waaw, très bien.
Waaw, léegi nag.
Waaw, déglu ma rek.
Mu ngi noogu nag.
Waaw, léegi démarqué nga.
Benn rek maa ngi bëgg a dee sama benn bi.
Waaw, d'accord naa, ma ni léegi démarqué nga.
Waaw.
Dinaa la jox bal.
Waaye déet, ndànk.
Xam nga lu ma lay jox?
Waaw.
Tàngal menthe fraîche.
Ah, loolu la ma bëgg de, waaye nag waxuma jinjër de, ndax jinjër daa weex.
Dama ne.
Waaw.
Du ma la jox jinjeer.
Ah, loolu ma bëgg.
Tàngal menthe fraîche laa lay jox. Bu ànd ak haleine, ma ne bu ànd ak haleine fraîche.
ba sedd Jërëjëf, bu ko defee nag ma dem comme ñëpp.
Xanaa kontaan nga.
Yàlla dem ak ñëw nag, waaye nag bu mu ko digg de. Kii Ak day war.
Doo sekk. Daanaan nga.
Jërëjëf, loo ko dee ba amee dina ma kontaan trop.
Bu la dara métti.
Ma la dem comme ñëpp nag.
Ma ne.
Di nga dem.
La dem comme ñëpp.
Bu la dara métti.
Daa jot waaye ñu ngi bëgg a def benn.
Daa mel ni ñu ngi nelaw de. Yow yaa ngi dem de. Mais yaa ngi nelaw.
Oui, ça va.
Ça va, oui, alhamdulilah. Papa, man de dama soxla ñu waxtaan. Waaw, dama la soxla.
Bismillah, maa ngi lay déglu.
Ndax papa, gis naa ni ba ma ñëwee ba tey kër gi daf changé. Ndax man ba may dem ñaari soxna laa fi bàyyi, waaye ba ma dellusee papa, kër gi kum sawar bu tas. Nga dajale fi jigéen ñi nga xam ne fu jigéen dajoo ay royante, ay lekkante, ay màttante, lu ne am na fi. Papa, lii yow rek yaa ko desee di ko dund, lii kenn dundatu ko. Papa, lii xewi na. Ñeenti soxna ci kër goo xamante ni sax moomoo ko, bu fekkoon sax yow sa kër la sax ñu mën a wax, mais kër gi këru ndono la. Papa, nga dajale fi jigéen, nga xam ay jigéen fu ñu tase xuloo beeg rayante bi lekkante bi. Papa, lan moo la jaral lii? Lii kenn dundatu ko, lii yow rek yaa ko dese di ko dund. Lii pour lan papa? Papa, yow sa situation demeetul noonu.
Bon, ça suffit, ah, wax ji nañ ko arrêté parce que yaa ngi dépassé les bornes. Xam nga yow, damaa defit na nga commencé am ay dépression. Xam nga dama laa mere def croix ci yow. Daaw ma la tudd, daaw ma la taas. Am nga sens ba nga fi toogee di wax ak man ne rek maa soxla ma permettre la nga wax ak man. Yow Aïcha ku xamadi nga, yow Aïcha ku réew nga. Yow ba may investir ci yow, di sonn ci yow, di la yóbbu bitim réew, jaay samay terrain pour nga dem jàngi, indiloo ma résultat yu ma neex. Nekk France xaw ma loo fa nekkee, xaw ma ay défilé de mode nga fa nekkee, xaw ma loo. Xoolal sa yaram bi, xoolal li nga tatoué sa yaram bi yëpp yaa ngi ko bind. Ah, Tour Eiffel dégg naa ne fa nga nekkoon di défilé ci suuf Tour Eiffel bi.
Papa, yow da ngaa xam lan moo tax ma ñëw.
Mani merde. Fessé mère Anta Sow wax na ma lépp. Mère Anta Sow nga ba Paris huitième moo ma ne sa doom ji gis naa ko ci Tour Eiffel ba muy défilé de mode. Jàngoo, c'est vrai. May wax nga ñëw naa ma dama nga jox conseil. Yow di ma jox conseil, yow yaa may wax li may takk. Yow kër gi, ah, kër gi këru ndono la, kër gi këru ndono la, waaye li ma fi nekk sama xaalis, sama xaalis a fi ne.
Fi la nga fi def?
Xamoo li ma fi def?
Fi la nga fi def?
Xamoo.
Lu dajale fi ay jeeg ñuy rayante di xuloo di xeex, lii moo xeewi. Lii Dundatu ko.
Voilà. Très bien. Gis nga, xam nga fu ma jëm ak yow, gendarmerie, parce que yow affaire bandi nga may jaay, affaire waga. Non, man ngay jéem a kii di ma tiital. Xamoo ma. Bu yeboo na nga réglé, régleel Aïcha, nekkal nit. Man damaa pare ci yow. Waaw, pare naa ci yow. Doo tëdd waxtu. Barki démb ba may julli fajar laa la seen nga tëb miir bi, xaw ma foo jógee. La lendemain ñu ne ma xaw ma doo so xaw ma fan. Fa nga nekk.
Xale dong la.
Ah.
Tool ci def ko weesu.
Ah, tool ci def ko. Ah, yow war ngaa jomb loolu. Tu m'as déçu. Damaa investir ci yow pour nga am njëriñ, tekki jëriñ ma man sa baay, waaye jëriñoo ma.
Mais papa, est-ce que laaj nga ma lan?
Ferme ta gueule. Dama ne eh, xoolal, xam nga lu ma lay def, ferme ta gueule. Que ce soit la première et la dernière fois ngay ñëw fi di ma am loo may wax. Dégg nga li ma la wax? Merde, jógal, jógal, fiche ka, allez, gënal, allez. Monsieur pantalon jean tatouage ba pare def fi daal. Papa xaw ma daan damay dellu leçon de morale. Man nag maa mën a moral, waaye nga sens. Merci.
Maman, lan nga may woowee sànq ba tey? Et aussi centre baa ngi, mënoon nga dugg rek moo gën.
Seydou, du gis naa centre bi, mais li ma lay wax du waxu mbooloo, mënu ma la kaa wax si centre bi.
Maman, j'espère bien que dooy affaire ay sëriñ, ay sangu, ay lii. Maman, sangu naa ba sonn. Gis nga ma instant bi nduruma sax nit ndax sangu bu metti.
De grâce, s'il vous plaît, maa lay ñaan rek, ay waxu sëriñ moom, ay waxu sangu, maa la ko ñaan bu ma ko wax.
Seydou, doyoo ma lay affaire sangoog yooyu. Li ma lay doyee moo ma gën a ñor sax loolu, ndax sa relation bi nga entamé yow ak Mariama, Mara bi ñu demoon, daf ma wooluwaat, daf ko listixaar. Bu mu ko listixaaree, gis na ni relation boobu yow jigu la.
Lan mooy loolu, maman?
Relation bi jigu la. Relation bis boo ci duggee, lu bon dina la dal wala lu metti, sa àdduna dootul baax, day yàq yow, da la yàq, day yàq sa àdduna.
Oh, yow it ma, chaque jour, chaque jour les mêmes faits. Ma, ngir Yàlla, ma, lan mooy loolu? Ma, on est au 21e siècle, yooyu tamit weesu nañ si yooyu noonu détail. Affaire ay mara ay lii, Yàlla mooy dogal. Kii Yàlla moo dogal ma nopp ko. Yaa xam nga la nga war a nangu que ni sa doom dafa nopp xale bi.
Seydou, li ñu weesu lii moo tax léegi benn sëy toogatu. Gis nga ñun parents yi, bala ngeen a dugg ci sëy dañ koo war a xool, parents yi dañ ko war a xool, xoolaat ko, ndax sëy bi ànd na wala àndul, ndax seen rawxaan yi ànd na wala àndul. Bu àndul nga bàyyi relation boobu.
Maman, loolu démb la de.
Ah, démb la.
Loolu moom démb la. Démb la woon.
Yow nag gis nga, xam na laa léegi maa ngi wax bopp ba tey, mais yow gëm naa ne ku dëgër bopp nga. Damaa xamul xale bu tuuti sax lan lay dugg ci ay relation.
Moi, j'ai 23 ans.
Gis nga relation boobu du dem te di nga ko bàyyi.
Am naa droit bëgg ku ma neex. Mën nga ma tànnal nag lu nekk si àdduna ba mu des ki may nekkal, parce que maman, xool du oom bañ koy bës. Aussi fan nga gis lii, maman? Lii jeex na bu yàgg. Ay affaire da ngay dem fii, da ngay def lii, da ngay yaay, loolu ngeen war a bàyyi. Yéen parents yi ngeen génn si seen relation doom yi, sinon xoolal catastrophe bi day gën a yéeg. Gis nga taux bi nekk nii nii, difficulté yi ñuy dunda. Maman, essayé leen di comprendre seen doom yi, sinon day gën a métti si ñun. Et aussi affaire de relation.
Seydou, déggoo ma de. Relation bi, li ma la wax laa la wax, du ma ci reculer. Dégg nga li ma la wax? Relation bi di nga ko bàyyi ci nii wala nga bàyyi ko ci naa, wala déggoo li ma la wax?
Maman.
Sama wax nag du ma ci dellusiwaat, foofu laa yem ak yow.
Désolé maman, mais mënu ma ko de.
Waaw, baax na.
Maman, yaa ngi dem, mais mënu ma ko de. Mais kenn xamul lii c'est quoi. Da ngay tànn ki ngay bëgg sax, tànn ki ngay nekk. Yaay, mënul, mënu ma ko.
Fatou Sonia, li nga def dara neexuma ci. Fatou, jëkkër jëkkër la, ndax bu ma solee sama dàll ñëw seet si sa rakku jëkkër, woo la wax la ko, amoo benn droit dem di ko dal, ndax jëkkër kat sang la, rawatina nag rakku jëkkër. Fonk sa rakku jëkkër ji, lu mu bëgg nga defal ko ko. Man kat loolu laa la sant ci biir kër gi.
Yaay, gisa kër gi këru defante la, bàyyil ma koy defanteeg ñoom, ndax Amady Badiane ñàkk kersa weesuwul mu daanu tànkam di metti nga yëg ko, am sa xol bu rafet ñëw pour di ko masawu, war na laa jàpp di la dajj dajjee ci biir kër gi.
Loolu moom du yoon. Li nga wax yépp dëgg la Fatou. Man mii sax fekke naa daanu bi, looloo waroon tax ma sol sama dàll ñëw seet si ko. Waaye comme moom nag mi ngi lay def naka su dul noonu, bëggu la, ndax fekke naa ko, wax na ma ko may dégg, nee na ma sa doom rek laa bañ, bëgguma koo gis. Waaye man li ma la sant mooy nga sëy sëy bi, sëyalal Alaaji, sëyal rakku Alaaji. Loolu laa la sant ci biir kër gi, loolu mooy dëgg. Bëgguma dégg nag benn bruit wala benn coow.
Yaay de, loolu bañuma ko. Waa baax na yaay, loolu rek nga bañ, boo lëgee dootuma ko defaat. Waaye yow tamit, comme da nga leen di won làbbir, ñu la ciy jéem a ñàkkee kersa, bu ci wonati kenn benn làbbir. Boo ñëwee man mi la fa indi, sekkal ak man loolu, après nga dem, nga dem. Waaye mais léegi nag comme metti na léegi, baal ma àq, baal ma àq, dootuma ko defaat.
Maa la woolu woon fii, ma génn ak yow ba ci biti. Am lu ma waxtaanee ak yow. Ndax fan yi moom damaa gis ni sa génn daa bari torop. Lan moo waral loolu?
Pourtant tuuti nag dewuma fenn de. Sama yaay moo fi ñëwoon. Léegi ma génn di ko gunge. Léegi ma fàttali ko sama xarit boobu doon fi ñëw. Dafa am lu ma jëloon ci moom. Ma ne naa profité waale, ma delloo waale ko. Loolu kese la, waaye dewuma fenn.
Ah, kon baax na. Et en plus nag, frère maami bi Damay gis tamit seen toogaay bari na, seen kaf ak seen ree, te xam nga loolu jigéen ak góor loolu wóorul.
Pourtant nag yow Tutu, loolu du dara de, kooku sekkuma ak moom dara.
Sañoo sekk ak moom dara nag.
Waaye gis nga looloo tax. Xam nga kër gi léegi des fois da ngay wéet, doo am koo waxtaanal. Te maa moom des fois ñoo fi nekk, bu ko defee ñu ne ci téléphone bi di seetaan TikTok, di xool vidéo yeeg actualité yi xew ci jamono. Mais billaahi nag sekkuma ak moom dara, te ma sekk ak moom dara. Te loolu du dara tamit Tutu.
Waaw, dama la doon laaj rek, xam nga jamono wóoru. Yaa ma gën a xam. Dama lay laaj rek, dangay sama jéeg ju baax rek, ma lay laaj rek. Am naa droit laaj la. Du dëgg?
Dëgg la.
Loolu dong la, awul leneen.
Tutu, loolu moom na ci sa xel dal. Bul ci xalaat dara.
Ah waaw, kon baax na.
Kon baax na.
Kon baax na, nañu ci biir.
Waaw, Maodo. Merci beaucoup Maodo, merci Sarr, jërëjëf, kontaan naa, jot naa yóbbante bi. Waaw, nuyu ma waa service ba. Merci. Jërëjëf, merci.
Waaye Alaaji, yow lu tax nga ñàkk fayda?
C'est-à-dire?
Xamoo c'est-à-dire? Yëfu ñàkk fulla yi nga def fii sànq pour lan la?
Ban yëfu ñàkk fulla?
Xamoo ko.
Waaye waxal, lan la def? Lan la?
Affaire irresponsabilité yi nga def.
Waaye mais Lan la?
ah? Yor say jabar, yor say njaboot fii.
Waaw.
Ah?
Waaw.
Gis Soda rek tax muy fecc di ñàkk fayda, di mere, nga def affaire yoo xam ne da ñàkk nga bopp de.
Waaw. Tey yaa ngi soog a nag laal mbir mi. Wax jaa ngi soog a ñëw. Kon yow sama wax ak Soda, ça te fait mal, dala metti.
Xam nga lu ma la bëgg a xam.
Kon yow Soda ñëw kër gi mu fi ñëw, ça t'a fait mal. Ah, maa mi xam nga lu ma lay xamal. Maa ami juróoma, jëndoo ma, moomoo ma. Bu fekkee ni Soda ngay bañ mu ñëw fii, di nga dee, ndax elle va venir. Elle va venir aujourd'hui, elle va venir demain, elle va venir après-demain et pour toujours. Te man gat.
waaye yow, Waaye yow Alaaji, yow Soda ku mën a rey? Xanaa yow.
Déedéet, yow lay rey.
Man mii?
Ah waaw.
Mënumaa rey.
Lu tax?
Yow xam nga lu tax ma lay wax? C'est parce que da ngaa def yëfu irresponsable. Magum jëm bu nekk ci këram am na nee nu mu war a doxee nu dul nii. Say doom ñoo fi nekk. Yaa ngi dégg, ak say soxna nga war leen jox exemple yu baax.
Je n'ai pas d'exemple à vous donner. Vous m'emmerdez. Faites chier. Awma exemple bu leen jox. Vous ne le méritez pas. Voilà. Premièrement ci yow. Yaa gën a bon ñëpp. Yaa gën a soxor ñëpp. Yaa gën a iñaan ñëpp. Tu es une trompeuse.
Maa tay.
Ah.
Alaaji, maa tay.
Tey la bu la neexee.
Bay wut nag ku ma tayle.
Waaw, maa tay. Jërëjëf. Ba ma la fi indi, tolloo woon nii, meloo woon nii. Ba nga ñëwee lekk sama lekk, naan sama naan, solo sama solo, ma def ci yow ba nga toll ni nga toll. Bu la neexee man ngaa bañantu ne ma yaa tey. Waaye boo ma ne tey yaa tey, ma noq la.
Alaaji, xanaa wax ak man. Man Diop may sa war a Jaañ mii nga xam ne sama maam Anta Sow mi daf maa yefal ba ma mel nu ma neex.
La ilaha.
Yow ba nga may gis danga maa fekk ma mel nu ma neex.
Waxoo dëgg, waxoo dëgg, waxoo dëgg. Ba ma lay fekk si meloo nii, tolloo nii, maa la yefal, maa la engraissé. Waaw, boo may jaay sa bopp, maa la gën a doon garmi, maa la gën a doon noobal, ndax man Alaaji Samba Kumba Njaay nga xam ne fële ca Tulde Gaale, boo fa demee saayi Fuuta, Fuuta, Njum, Tulde Gaale, foofu ko gën a jëm, maa la gën a doon noobal foofu. Te xam nga lan la? Sa wax ji laa bëgg nga arrêté ko. Kii ngay bañ mu ñëw fi, Soda dana fi ñëw par la force, par la force ak doole mbaam. Soda va venir, munoo ci gat. Voilà.
Soda bu ñëwee kan la? Ku muy naqari?
Kan yéen yow mi?
Man mi?
Waaw.
Man see fi ñàkk fayda laa lay wax.
Waaye yaa ma gën a
Li nga xam ne moom nga def te warul lool laa lay wax.
Waaye ma ne xoolal.
Mais Soda ku mu jaaxal, Soda ku mu tiital. Ki nga xam ne njaga raafe naa, njaga raafe, njaga raafe ba àddina ñëpp xam ko.
Ah, ndeysaan.
Yow boo fi indi, nanga fi indi koo xam ne nawloo nañ ko. Kii nawloo ma ko.
Ça va te faire mal. Soda va se promener chez moi. Soda va se promener dans la maison. Soda dina fi def lu ko neex, lu ma neex, mu neex la, mu naqari la, mu neex keneen ki, mu naqari ko. Soda dina fi ñëw, dina fi ñëw, dina fi ñëw, dina fi ñëw. Yow demal, demal ci sëriñ si di liggéey, di wëri sëriñ, imbécile.